Si ba tey ñu tase fii ak Fatou Kiné. Fatou Kiné, ñoo lay nuyu.
Waaw, ñu delloo ñëw bu baax, ziar.
Ñu la doon laaj lan moo waral sa présence tey ci ngénte Dërëm Gadio.
Ah, mais ngénte li sama ngénte li, ngénte lii suñu bés la, ñu ñoo ko moom, ñun artistes yi. Instant yi foo tourné fu ne rek da ngaa war a fekk artistes yi di ranger les chaises yi, di teg bool yi, di raxas, parce que suñu yëf la, ndax Dërëm ak ñun benn lañ. Waaw, ay affaire ñàmpeeg saabu la daal, benn lañ.
Lan ngay seede ci Dërëm ak ki nga xam ne mooy soxnaam?
Soxnaam, macha Allah, ci moom laa njëkkee, di xale bu baax. Ba ko Dërëm jëlee ba léegi, ne ko ñii maa ngi ñoom benn lañ, daf ñoo jàppee jëkkër, di ñu defal teraanga nag saa su ne, di ñu ko yónnee, mu fekk ñu gis ñoo mu gis ñoo mu ñàkk ñoo gis, dañu jël teraanga di ñu ko yónnee ñun ñii. Kon xanaa kooku jàpp nañu, macha Allah. Di ñu woo nag, dañu nemmee ko bu baax. Dërëm moom du ma wax dara ci moom, ndax suñu teewaay ak teewaay artiste rek war naa wane ne war naa wax tamit nit ñi nekk Dërëm mi mooy kan. Parce que nag nga woote nit ñi wuy si la yombul de. Nit mun ngaa louer chaise, mun ngaa louer ay nit, mun ngaa louer, astafurlah, ay bâche ak lu ne, mais nit moom da nga koy yëg mu ñëw wuy si la, ndax xam nga lekk ak naan fépp la am. Mais su la nit ki bàyyilee ay yitteem, solu ñëw fekk si sa xew, ñëw toog, c'est parce que am na noo mel ak nit ñi. Kon loolu war nañ koo gis tey, ndax artiste yëpp a ngi fi, macha Allah, kenn manqué wu.
Aussi ñu gis ne Fatou Kiné depuis mu marié gisatuñ ko ci chaîne théâtrale bi. Ñu bëggoon xam lan moo waral loolu, da nga fa jaare bàyyi théâtre wala monsieur moo la tere théâtre wala?
Réew mi yéen di détail da ngeen a fa yoon. Waaw, yéen su fa leen ne Fatou Kiné Moustapha théâtre, déedéet.
Mais ni nga meloon si théâtre bi dafa wàññeeku depuis nga marié.
Waa kii, ñaata production laa ko wax ne ci laa ne jamono ji. Non, après naa leen liste jox leen ko. Non, maa ngi ci nag, sëñ bi terew ma, mais maa ngi ci. Maa ngi ci, waaw.
Yan projet ngay waaj?
Non, instant maa ngi ci tournage yi pourtant. Maa ngi ci de, waaw.
Kon baax na, Fatou Kiné, ñoo ngi lay remercier. Ok, allez, merci à vous.
Yàlla na site bi saawaan baawaan daal, egg fa ngeen bëgg mu egg, macha Allah. D'accord, ok.